Seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xayma bi Réew mi Quotidien xëy joxe ci accident yi am ci réew mi, ko gis jàpp sa gémmiñ. Journal bi nee nañu at mu nekk danañu wàññi ci Sénégal lu toll ci 5200 accident ak 200, 700 nit ak 45 ñoo cee ñàkk seen bakkan, 8500 doomi aadama ak 500 jële ci ay gaañu-gaañu yu garaaw. Yàqu-yàqu yi accident de la route yi di julal réew mi ci ab xaalis, Réew mi Quotidien nee nañu toll na ci 163 millions at mu nekk. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk accident bu am démb ci tali bi dox diggante Touba ak Daara Jolof, fay tollu ak Bàllu ji. Ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ci ñoom kenn ki moo ne woon adjoint bu sous-préfet bu Wélingara. Ñu bàyyee ko Wélingara, ànd ak L'Observateur dem ba Ziguinchor. Awa Bodian la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Awa Bodian, ci pàttali, mooy xale bu jigéen bi jamoon siiso ab seexam bu jigéen ba mu jaare ca ñàkk bakkanam. 22 at la am moom Awa Bodian, dib élève. Yéenekaay bi nañu bi muy janoo ak waa police centrale bu Ziguinchor, la mu leen wax, L'Observateur ñëwaat na ci ak ñun. Ay ronxañ yu bari ak def te xamoo li nga def lan moo la ko defloo. Journal bi nee nañu ñaar yi ñoo gënoon a fës keroog ba muy janoo ak enquêteur yi ca police. Moustapha Diakhaté mi taxawoon démb ci tribunalum Dakar ngir ñu ko doon àtte, journal yu bari xëy nañu ko taxawal ci seen xëtu njëkk. Journal Point Actu mi xëy di ñu fàttali ne tuumay offense au chef de l'État la ñu koy toppee. Teg na ci di ñu xamal ne 2 fan ci weeru sulet ci lay xam lu yoon dogal ci moom. Procureur bi nag li mu sàkku ne ay daan ci Moustapha Diakhaté, Point Actu nee nañu mooy ñu tëj ko 6 weeri kaso yoo xam ne 3 weeri lay tëdd. Source nañu li ñu koy toppee ba taxoon ñu taxawaloon ko démb tribunal di baatub guñaafiye. Moom Moustapha Diakhaté wax na juge bi luy guñaafiye. Nee na ko guñaafiye mooy ko xamul li muy def. Nee na ko it buñ ma doon tëj junni yoon, du tee heure bu ma gisee lu jaaduwul ci doxin réew mi danaa ci dut baaraam. Tribune bind ne Moustapha Diakhaté li muy bañ mooy waa Pastef clochardisé république bi. Li ko yóbboon démb ci tribunal, journal L'Info ni mu ko tuddee mooy procès guñaafiye. Mi ngi ñuy fàttali ne àtte nañu ko 2 fan ci weeru sulet ci la tribunal bi di joxe verdictam. Journal bi jaara ca dem seeti Aliou Kébé, dib journaliste doon it xaritu Moustapha Diakhaté. Aliou Kébé mi ngi waxtaan ak ñoom ci li mu xam ci Moustapha Diakhaté. Nee na leen Moustapha Diakhaté nitu kese la, nit koo xam ne fukk yóbbuwu ko, nit la it ko moom boppam, koo xamante ne ji wax li mu gëm jaral na ko bakkanam, te it ku bëgg jabaram la. Ndax Aliou nee na leen am na benn bés Moustapha Diakhaté dana ko: sama soxna si bu gënul ci jigéen ñi bokk na ci jigéen ñi fi gën. Jigéen jii di Aïssatou Sophie Gladima lise ko nee nañu li mu bëgg mooy ñu teggi mandat dépôt bi ñu ko teg. Moom ak ay avocat. Yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ab requête buy weddi li ñu koy teg ci ay tuuma. Avocat yi dañoo gis njumte lu waa Cour des comptes def ci dossier am. Boole ceekit moom Sophie Gladima amul fenn fu ñu ko tuddee ci rapport yi Cour des comptes yi, te marché bi waral coow li ñi ñu ko jox, Sophie Gladima musta am ak ñoom benn contact. Boole ceekit ñi nga xam ne ñoom lañu jox marché bi, ñoom ñëpp taxaw nañu seetal ko. Ginnaaw engagement yi président de la République Diomaye Faye jëloon keroog ci Richard-Toll jëmoon ci gunge gu état bu Sénégal fas yéene gunge Compagnie sucrière sénégalaise ci liggéeyam, Le Quotidien nee nañu moo tax ba waa commune bu Mbane suukar nañu lu saf sàpp Compagnie sucrière sénégalaise, ndax 1000 hectares yi suuf yu teg 26 moom la commune bu Mbane dagg jox waa Compagnie sucrière sénégalaise. Naam yàgg nañu ko bëgg, waaye dem nga fa président demoon bokk na ci li gaawal mbir yi. Mbir meneen mu di li enquête dina kay xëy, mu di marché géré géré bu waa TDS di Télévision du Sénégal def. Marché TNT bi la ñu nangoo ci waa Excaf jox ko waa Mali, benn société bu ñu naan TNT 7 Africa. Yéenekaay bi nañu te ba ñu koy def defuñu benn appel d'offre. Ku am xaritu golo sa ngemb warut a tak ci garab. Tir bi nañu lu ni mel nag moo waral li xew ci réew mi jaaxal ñu bari, ndax ñoo ngi wax ne tàmbali nañu exploité gaz ak pétrole bi feeñoon ci réew mi. Boole ci kit kilifay réew mi ñoo ngi wër fu nekk defale boobu xaalis, te terewul tey la réew mi gën a dëgër, tey la nit ñi gën a sonn.